Ba tey rek, mbokku site internet Suñu Live TV, ci wàllum jàmm nag, dellusiwaat fi nga xamante ne nag moom mooy ci diwaan bu Sénégal. Ba tax kii di Amara Diouf nag ma ngay au gouvernement bi nag ñu daal di rek def ak dal, ndax li nga xamante ne nag ñoom ñooy gaynde yu Sénégal yi nag dañoo toog rek ginnaaw bu ñu gisee ne affrontement yi nga xamante ne nag am na ci biir seen dëkk, mu nekk mbir moo xamante ne nag mbir mu leen métti lool. Ba tax ki nga xamante ne nag ni ki démb rek ci aljuma ji ci guddi, capitaine des UV dafa daal di rek jagle ak message boo xamante ne nag gouvernement bi moo ko daal di moom. Kii di Amara Diouf nag ma ngay sàkku ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo ŋànk réew mi ngir ñu indi jàmm ju mat sëkk ji nga xamante ne nag moom lañ yàgg xamee fii di Sénégal, ndax Sénégal yàgg nañ koo xam ci wàllum démocratie ci Afrique wërngal këpp. Waaye nag bu ñu gisee rek nit ñi nga xamante ne nag ñu ngi ñàkk seen bakkan ak yàq yi nga xamante ne nag mi ngi koy def, daf leen daal di touché bu métti lool. Ba tax nag ma ngay sàkk rek ci ki nga xamante ne nag ñoom ñooy gouvernement ñu def ab jàmm indi ko ci réew mi wërngal këpp, na jàmm dellusiwaat si suñu réew, doon jamono ji loo xamante ne nag moom lay Lions yi di ko sàkku. Ba tax nag ki nga xamante ne nag moom mooy seen capitaine bi rek daal di koy fësal ci page Instagram situation bi nga xamante ne nag jamono ji nemmeeku nañ ko fii ci diwaan bu Sénégal, ginnaaw nag coow la doxoon ci diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr, bañ jàpp njiital Pastef nag daal di koy daan ab peine bu toll ci 2 atu kaso, ginnaaw bu ñu gisee ne rek dafa def corruption jeunesse. Mais bu Ziguinchor bi nag dañ ko war a acquitté. Ginnaaw bu ñu ko acquitté li nga xamante ne nag moom mooy viol ak menace de mort, nekk na décision boo xamante ne nag dana tax kii di Ousmane Sonko rek du mën a amal yooyu les élections présidentielles. Ci loolu nag ma ngay sàkk bu baax ci gouvernement bu Macky Sall ñu daal di def nag ab dialogue national ba jàmm dellusiwaat. Waaye nag 15 yi nga xamante ne nag ñàkk nañ ci seen bakkan en moins de 48 heures ak dégâts matériels yi nga xamante ne nag ñàkk nañu ko, mu ngi koy naqarlu bu baax, di ko métti lu mu ngi xam ne mbir mu nu mel nag ci page Twitter am ba tey.